Man loolu laa comprendre. Man balaa may toog naan ki def ak ki wax, damay def ba pare soog a wax. Lu am ñu xam ne taxawu ngeen ko. Mame Ndiaye fi mu toll nii, kii du Mame Ndiaye bi ñu xam. Sénégalais yi bon ngeen, yàq ngeen seen bopp, soxor ngeen. Man balaa may toog naan damay def wala may lijjanti kenn lu mu war a wax, damay dem jàppale ko ba pare. Wax nga ko, répété nga ko, dégg nañ ko, jàppale ko soxna si. Bu fekkee mën nga ko jàppale, jàppale leen ko, parce que l'heure est grave, elle est fatiguée, sonn na. Yow mi def lii nag, boo mënee ànd ak sa conscience tranquille, lii nga ko teg, Yàlla na këppuwaat sa kaw bu dee yaa ko def. Ndax nag maam, même bu dee day wax, bu dee mi ngi yàq, mi ngi wax di def, wallahi mi ngi liggéey. Waaye yéen, mais Sénégal, nit amul droit am liggéey, nit amul droit taxaw daan dooleem, nit amul droit tey am teraangam ak nu nit ki mën a mel. Boo ko supporté wul ba ko, bu lay déranger nga ba ko. Ñun ban monde la ñu nekk? Kenn amul droit am, kenn amul droit liggéey. Booy liggéey ñu lay saaga, boo nekkee ci yoon di dem ñu taf la, boo waxee ñu nekk da nga soxor, booy wax lu baax ñu sikkal la. Ñun ba kañ lii? Ba kañ? Yow mi ko def, bu dee yaa jël doomu jàmbur ji nar a yàq àddinaam, sonal ay mbokkam, Yàlla na këpp sa kaw. Bu dee yow àq bi attan nga ko, jël doomu jàmbur, lii c'est trop et lii ça commence à devenir trop. Yàq àddinay doomu jàmbur pour lan? Pour lan mu tëdd? Pour lan mu dof? Pour lan mu naaw? Pour lan mu summi ay yéreem? Pour lan ngeen noppiloo ko? Pour lan ñu ne xëy na pauvre na? Pour lan ñu ne amatut? Pour lan ay mbokkam sonn nañ? Pour lan amatul lu mu lekk? Ah, yéen a bon nag. Lii daal la Sénégalais bëgg. Ay diw dama kaa yërëm, ay amatul ak ñii reetaan di ree. Man de xaw ma nit nan la mënee yéene nit ki coono, xaw ma nit nan la mënee soxoree doomu aadama. Man xaw ma nit nan la mënee taxaw gis doomu aadama nga jël àddinaam yàq ko. Man loolu laa mënut a comprendre. Yéen daal loolu ngeen bëgg. Muy kii di gaynde gii di liggéey, ay nawleem ne ci dëkk bi di liggéey. Yéen daal ndaw bu ci jóg am yoonam di dem, benn dëmm boo xam ne yéen da ngeen foog ne lan mooy jikkoy dëmm. Kii toog ñu naan day lekk ak day naan. Dëmm bi gën a bon mooy dëmm bi nekk ci sa wet di la ree, di ànd ak yow, di def la muy def, di ànd ak yow, di la xëy di la rey, di ànd ak yow, di xëy di la dagate, di ànd ak yow, di xëy di naan sa deret, di ànd ak yow, te kookoo gën a bon. Ñun day foog ni dëmm bi ñuy wax mooy kii nekk ci internet wala kii toog di wax kii rey doomu jàmbur te mi ngi dund, kookoo raw dëmm. Ndax yow dëmm sax la gën, ndax dina rëbbi sooy wala mu rëbb ñëw toog te duñ ko xam. Waaye yéen da ngeen di ànd ak ay nit, doo leen ko bëgg, doo leen ànd ak moom, du waru la am. Da ngeen di ànd ak moom, ngeen koy dagg daggatee, di yóbbu ci sëriñ, di ko dofloo, di ko naawta. Pour lan? Pour lan? Ñun ba kañ? Sénégal lii ba kañ? Jël doomu jàmbur mu nekk ci dëkk yi di am lu ko naqari, di yuuxu, di muy gis moo koy gis. Mame Ndiaye toxut, du nit kuy naan te ku am valeur la ci boppam, koo xam ne day taxaw di ndamoo góorgóorloom, koo xam ne day toog di ndamoo toog jàpp boppam, koo xam ne day toog di ndamoo am jomam. Ngeen toog jël doomu jàmbur nga ne danga ko yàq. Bu dee yow mi ko def danga koo jege wala nga xam ko te Yàlla rek gis na, yal na la Yàlla weer bëccëgu ndare kàmm. Yow yal na la Yàlla weer bëccëgu ndare kàmm, parce que ki ngay yàq tey société la, ay mbokkam dañ ko soxla, jaamu Yàlla ya dañ ko soxla, ña muy liggéeyal dañ ko soxla, tey ñi mu taxaw mu leen di fay dañ ko soxla. Yow xam nga àdduna yi ñaata doomu aadama nga nar a yàq. Sénégalais yi, bàyyi leen acharnement bi, dafa doy. Bàyyi leen doomu jàmbur ji mu liggéey ci jàmm. Yàbbi leen doomu jàmbur ji, bu waxee viiwam la, bu toogee taal internet am viiwam la, bàyyi leen ko mu dund ci jàmm ak salaam. Yéen xamu leen lan mooy dépressif. Wax naa leen ko fii keroog, toog nañ fii ñu ne leen arrêté leen di acharné wu ci doomu jàmbur ji. Ngeen di jël ay nit di ànd ak ñoom. Ki ko def, yal na la Yàlla weer. Bu dee yow da nga nar a jël benn doomu jàmbur ji nga xam ne société la, quartier la, yëkkati ay mbokkam teg ñuy liggéey, mu boole ñëpp. Bu dee am na xët-xëtit, mi ngi takk, bu dee mi ngi wax, mi ngi liggéey.
Bu dee mi ngi yuuxu ci àddina bi, mi ngi teg na société am Sénégal, mi ngi taxaw di liggéey, kon kii jàmbaar la, ku ñu war a ñaanal la. Ngeen ne du dem, mi ngi wax, mi ngi def, fan la koy def boppam. Méchanceté gratuite bi ba kañ biir Sénégal? Ngeen ne kenn du wax. Fii la ñuy toog suñuy live di leen ko wax, ngeen koy dégg, seen xol yi di rot. Yàq ngeen àddinay doomu jàmbur yépp. Kenn du am, kenn du dem, kenn du wax, kenn du jëf. Ñiy liggéey ngeen leen di saaga. Yéen ku nekk ci yoon bi di dem ngeen leen di xas. Yéen kenn du amul droit liggéey Sénégal. Ku nekk ci yoonam dem yu bëgg a jël sa tànk yi gor ko, pour lan? Pour lan? Lu fi jar àddina bu jeex? Lan mooy àddina? Yéen amu leen jeeg daal, da ngeen war a toog. Nit ñi daal dañ leen war a yërëm, dañ leen a war a yërëm. Yéen daal boo leen toogee déggu leen sénégalais yi ñu naan diw dama koo yërëm, diw dama koo yërëm, diw de daa amoon amatul. Yéen daal loolu moo leen di neex. Na daanu ba jullutu, parce que Sëriñ Fàllu Mbàkke du daanu, bir na Sëriñ Tuubaa du daanu, te mu àndal a tax. Waaye sénégalais yi am na ñu bon. Li man naa yéen da ngeen di toog dégg ñu naan diw dëmm la rek, waaye dëmm bi gën a bon mooy dëmm bi ànd ak yow di la ree te bëggu la. Dëmm bi ànd ak yow mooy kii taxaw soxoree la, bëggul nga am dara, bëggul nga gis sa teraanga, bëggul nit ñi bëgg la. Dëmm booboo gën a bon, te looloo am Sénégal. Kenn du am, yow doo am, man duma am, amoo, amuma, ñooy bokkandoo pauvre ba kañ? Yéen a neex. Jeeg ji dañuy liggéey, nañ leen bàyyi ñu liggéey, nañ leen bàyyi ñu liggéey, nañ leen encouragé, nañ leen ñaanal. Li ma ne Sénégal ndam bu fi taxaw tey, xale yu bari tey bàyyi nañu sàcc, ñii bàyyi nañu agressé, liggéeykat yi tey suñu gaynde yi nekk Sénégal di liggéey a tax ngeen ne jeeg ji duñu liggéey. Topp wax ji di wax, ku nekk taal sa live, ubbi seeni gémmiñ di wax, yàq ngeen gor yëpp. Yéen góor yëpp yàq ngeen ko. Bàyyiwu leen xel ndeyu nit ñi, bàyyiwu leen xel bàyyu nit ñi, bàyyiwu leen xel rakku nit ñi, bàyyiwu leen xel ñamu bokkal. Yéen kii ngeen bëgg a daaneel nii, ndeyam da ko soxla, bàyyam soxla ko, mu yor ay rakk, yor ay doom, yor ay mag, yor ay société jàmbur ya fay liggéey. Ay arrêté yéen, yéen a bon. Sénégalais am na ci ñu soxor, am na ci ñoo xam ne seen xol yi sang bu ñuul kukk moo ci nekk. Yéene wuñu kenn lu baax, bëggu leen ku am lu baax, bëggu leen ku nekk ci lu baax, bëggu leen kuy dem ci lu baax. Yéen di daal li ngeen ñu ko nar a tegee, sonal nit ñi. Yéen kuy liggéey ngeen bëgg koo faagaagal, ku nekk ci lu baax di wax ngeen bëgg koo faagaagal. Li ngeen di toog gis naa diw, yéen taal live yàq nit ñi rek ngeen mën, yàq nit ñi rek ngeen mën. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, Sénégalais soxor nga. Yéen daal ndeysaan ngeen bëgg. Bu ñu toogee trifal kenn ku nekk génn, yàkkamti ngeen yàq gor ñëpp. Waaye kaay ma wax ne daf ci am ñoo xam ne seen ndey ñëw liggéey seen kër baay gi, buñ leen boote woon soleil sax duñu daanu, ndax ndey mooy xool li neex ci doom, xam ne bu bootee doomam ji fan lay jaar ba du daanu. Ndey kan sama waa ji, maa ngi lay ziar, yal na sa jàmm yàgg, amu leen loo leen di ragal. Dama ne am na doom yoo xam ne ku leen laal dañuy jeng rek, waaye duñu daanu. Dañuy jeng rek waaye duñu daan, ndax ndey mooy xool doomam, jël soleil bu amul bootukaay, mu jël soleil teg ca, wallaahi loxoom yooyu du deggee ko ci gannaaw doomam, mu ñaanal ko doom ja judd, mu baaxantal ay doomam, yar ay doomam, xëy doomam ji màgg nekk ku am jom di liggéey. Ngeen jël ay doomu jàmbur. Yéen daal li ngeen mën mooy jël ay doomu jàmbur taf, saaga, yàq. Day neexaat fii. Mame Ndiaye Savon, barki Serigne Bamba, da nga koy dëbb ba mu bokk ni ko yàgg a waxee, te di nga liggéey fii nga ko tagee, fii nga ko commencé, fii nga koy àggale. Sénégalais yi bëgg lañu te dañuy ànd ak yow ba mu neex. Man duma apprenti benn jeeg, ànduma ak benn jeeg. Ku baax laa àndal ak ki bëgg lu baax, ki am jom tey am jom di dem. Fii ngay toog liggéey ba mu neex. Yow yaay kiy teg say société, yaay kiy sañse na nga ko daan defee, taal say lay bégal sénégalais yi. Looloo tax sénégalais yi bëgg la. Man xawma la, ñaanuma la, bugguma loo am, sab jom ak sab góorgóorloo tax ma bëgg la. Fii ngay toog liggéey ba mu neex, dangay toog liggéey te dangay dem. Barki Alaaji Fàll, sëñ Fàll mi nga bëgg moo la téye loxo, sa xol la la yàllay fay, liggéey ba mu neex. Yéen yéenay kan? Yow mi def Barki Sëriñ Bamba, Yàlla na mbiri këpp waa sa bopp ba nga yëg li muy yëg, ba nga yëg li ay mbokkam di yëg. Jël doomu jàmbur yóbbu ci sëriñ ba pour lan? Nawtal pour lan? Yàq yi pour lan? Yóbbu ci sëriñ yi pour lan? Yéen doomu jàmbur yëpp ngeen bëgg leen a yàq. Bu ndey liggéeyee ba fii ngeen ne xamuñu foo leen koy jaar, ngeen yóbbu ko ci sëriñ. Duñu wax Maam Ndiaye da ngay liggéey te fii nga ko juddoo, fii nga ko màggee, fii nga koy dóore, fii nga koy tegee ba mu neex. Ñoom ñëppay liggéey. Xale yu am jom a nekk ci TikTok bii, ñu am seeni jom di liggéey, dañ leen bàyyi ñu liggéey. Yéen bu Maman Vulgaire génnee ngeen wax, bu Maam Ndiaye génnee ngeen wax, bu Ndeye Kane génnee ngeen wax, bu Titu Asu génnee ngeen wax, bu Jojo. Waaye yéen kan Sénégal kon kan lañ war a jàppale? Kan? Yéen ku génn ngeen wax. Yéen seeti leen Yàlla, jaamu leen ni Yàlla boo nekkee cib yoon. Waaye demal nga liggéey, nga xool nañu def. Sénégal ñëpp a soxor. Yal na ma Yàlla baal ak ñi ma ko sañ a wax. Nit ñi ñoo soxor, seen xol yu ñuul. Méchanceté gratuite moo fa ne. Da ngeen di liggéey ba mu neex. Fii ngeen ko teg, fii ngeen koy dóoree ba mu neex. Ku ci nekk nag na nga dem sëfi ji sa bopp. Ndax sénégalais yi nii la ñu mel. Ñooy xool neexuñu la rek, ñu xëy fekk gàllaaj sa buntu place, ñu tojal la ay nen, sànni lay gàllaaj. Buñ la mënutee jot, ñun ñu teg la ay liggéey yoo xam ne doo xam fan nga koy attane. Bàyyi leen doomu jàmbur yi ñu liggéey. Gis nga dëgg yi nit ñi ragal a wax, ñun dañ koy wax. Pexe bu nekk yéen a ngi koy def, idée bu nekk teg ngeen ko. Yal nañu Yàlla sàmmal boppam te sàmmal ñu suñ ñii. Maman Vulgaire day liggéey, Maam Ndiaye Savon day liggéey, Tutu Astu day liggéey. Liggéey leen ngeen sàmm seen bopp. Ndax tey say fii ku lu sotti am borom, fii lu sotti am borom, ñoom ñëpp lañ dul baax. Waaye Maam Ndiaye Savon fii nga koy teg di liggéey muy neex, nit ñi di bëgg. Da ngay bëggal sénégalais yi, ñi la bëgg ñoo bari. Man société yi ngeen teg Sénégal ak seeni jom moo tax ma bëgg leen. Seen jom yi ngeen am moo tax ñu bëgg leen. Dara taxul ñu bëgg leen. Da ngeen a am jom, da ngeen koo rampe ba mu neex teg. Waaw, yéen a rampe ba mu neex ngeen teg, yéen a liggéey. Nañu dem liggéey. Ku nekk da nga dem xool dan ngay def pour am li ci sa poos. Man Sanel maa ko wax. Man yàqu may gor, saaguma kenn. Lu baax li may wax nit mënu koo dindi. Te man duma ko ñuy xuppat ba mu daw. Barki Serigne Bamba, lu baax ci laa ne te ci laay wax. Nañu ba ñii ñu liggéey. C'est quoi le problème? Lan mooy problème bi? Mame Ndiaye, barki Serigne Bamba, danga koy dëbbaat ba mu mokk. Dañuy dàbbali nga neexal ba mu neex. Man nag balaa kenn di wax, yéen ñi ngeen xam ne mën ngeen a jàppale nit ki, balaa ngeen di génn di wax, dem leen ngeen toog ngeen xool dan ko ngeen ko mën a jàppale. Ndax bu ñu xamee ni yéen a ngi jóg di ko jàppale, kay daf lay dàbbali. Yéen sëriñ yi ngeen xam ne mën ngeen a def, boo leen xamee fi ngeen ko war a jaar pour jàppale ko, jarul ngeen koy wax ci TikTok bi, dem leen ngeen jàppale ko. Parce que boo leen toogaatee ci TikTok bi ne da ngeen koo bëgg a jàppale, kii war a dem xam fa mu ngeen war a jaar, day tàmbali. Kii def lu bon kay du bàyyi, da koy jarale milliard pour nga rey doomu jàmbur, mu jaral la nga gis mu dof. Waa kooku bu gisee nu mu ko reyee du ko doggali, du ko doggali. Dem leen ngeen jàppale ko, ñu ko mën a jàppale te Yàlla may leen leen xam-xam, mën ngeen ko jàppale te Yàlla kese tax. Dem leen ngeen jàppale ko. Fatou Cissé, sa ndey mooy dof bi, sa baay mooy dof bi, say waa kër ñooy dof bi comme dof. Ba nga juddoo ci famille dof, koo gis dof nga koy jàppee, imbécile bi nga doon, doomaraam. Jëlal loolu, maa la ko may, da ngay seetaan, duma la bloqué. Damal nga seetaani. Yéen ñi war a jóg war ko ñaanal te Yàlla kese tax, bu leen ko wax ci internet bi, dañ leen ko ñaan. Yéen ñi ngeen xam ne mën ngeen ko ci defaral dara, bu ñu xamee ne yéen a ngi jóg di ko defaral wala ngeen koy jàppale, kooku day dem dàbbali, du bàyyi. Moom it day protéger boppam pour bañ a daanu. Ñaanal leen ko te Yàlla kese tax.
Te ku ci nekk bañ a toog naan def nañ ko lii, ma ngay am lii, parce que kii dem ba war a dàbbali, bu waree def lu bon day dem yokkaat loxoom pour mu gën a am problème. On se dit la vérité. On se dit la vérité. Sénégal, ku yebu na nga jug protéger ci sa bopp, ku yebu tiitalal sa bopp, ndax yow mi yor sagar di daw sax duñ la bàyyi. Yow mi yor sagar di dem sax duñ la bàyyi. Bëgguñu ku baax, bëgguñu ku nekk ci lu baax, bëgguñu kuy dem, bëgguñu ku yor, bëggu ñoom daal na ngay yërëm, na ngay nekk nii, na ngay ànd ak ñoom di daanu, ngeen di daanoo doo du jóg. Moo tax ku ci am na nga nëbbatu, ku ci am na nga nëbbatu, nëbbatu leen. Lii laa doon wax Maam Ndiaye, ma ne ko nëbbatul, oto bi ne ci kanam la ñuy corné. Bu ñu xamee fa nga jëm, bu ñu xamee la nga am, bu ñu xamee fa ngay nekk, ñooy xool nu ñuy def pour dabbale la ba nga daanu, ñu toog bëgg a ree. Waaye yal na la Yàlla sàmm, Maam Ndiaye Savon, yal na la Yàlla teg loxo, yàgg sa mbokk, yàgg sa nawle yi nga bokkal liggéey bii ngeen di liggéey, ku nekk yor sa place bopp di bëgg rek teral sa bopp ak say waajur. Yal na leen Yàlla sàmm, bàyyi ma ci kenn. Yal na leen Yàlla sàmm, Yàlla sàmm ñu, aaral ñu boppam, téyel ñu boppam, kattanal ñu boppam. Ku ñuy xaar yal na xaddi, parce que ñëpp a tiit. Yal na leen Yàlla sàmm te teg leen loxo ci barki Seydina Muhammad. Yàlla boo leen ci gis dara lu leen naqari, Yàlla boo leen ci am dara lu leen metti. Yal na leen Yàlla, Mame Ndiaye Savon, yal na Yàlla fëgg sa bopp, yal na Yàlla fëgg sa bopp ci barke Alxuraanu Karim. Coow jigul doomu aadama. Lii war na ngeen cee am jàngat. Ku ci nekk war ngaa daw coow ak wax baaxul, làmmiñ jigul doomu aadama. Ñun ñuy taal live ñoo gën a ragal. Ku ci nekk, man ragaluma lu Yàlla bind ci kër àddina. Man ki ma ragal mooy ki ma foog ne daf maa bëgg te bëgguma. Man li ma ragal mooy kii ànd ak yow di la wan ay bëñ yuy weex te bëggu la. Barki Sëriñ Bamba, man ñooñu laa ragal. Ki lay ree te bëggu la, te naan bëñ weex na waaye deret a ko la. Waaye Yàlla gis na lépp. Fan yëpp dama feebar. Démb damaa gis Maam Ndiaye, sama àddina yàqu ci guddi gi. Ma ne duma sax taal live di wax, waaye di ànd ak ay nit ñu lay ree te bëgguñu la moo gën a metti ki lay liggéey sax, nga xam ne kii bañ na la te bëggu la. Li gën a metti moo ko dal, xamoo ku la bëgg ak ku la bañ. Te lu sotti am boroom, lu sotti am boroom. Heure boo nekkee ku yor rek doo xam ñi la bañ, te da ngay am ñu la bañ. Buñ la wonoon ne dañ laa bañ, bëgguñu la sax, yow nga mën a xam fan nga war a mën a taxawee, mën a lijjanti sa bopp. Waaye di ànd ak nit bëgguñu la, ñu lay ree di matin au soir, nga xam ni kii bëggu la, ñu sacrifier la, yàq sa àddina. Looloo gën a metti ci Sénégal. Dañ lay ree, di ànd ak yow di la ree, di ànd ak yow di la ree, fekk liñ naan bañ weex na waaye deret a ko lal. Barki Sëriñ Bamba, tey bu ñu xamoon fu ñuy jaar ba katam katamee la nga jeex. Waaye ki commencé lii pour yàq Maam Ndiaye day xool nu mu dàbbalee mu gën a metti. Lii nekkatul ay feebaru, lii nekkatul feebaru kese rek nag. Sénégal metti na, Sénégal kenn du am. Yal na leen Yàlla sàmm. Yéen suñu gaynde yi nekk Sénégal, yal na leen Yàlla sàmm. Am ngeen jom. Ndeysaan, démb joojo mi ngi génn taxawal beneen société. Waaye bu leen xool la joojoy def, xool leen ndaw ña muy jël ñu war a liggéey. Bu leen xool li joojo am, waaye xool leen ndaw ya ñu war a jël, war leen a jàppale, ñu war leen a fay par weer. Bul xool li Maam Ndiaye am, xoolal Maam Ndiaye doomu aadama ya mu war a yëkkati alal di leen fay par weer te mu dindi ci bari ci ñoom. Bul xool li Mama Vulgaire am, xoolal la ñuy def di fay ay doomu aadama salaire par weer, ñooñu war a teral seeni mbokk ak seeni waajur. Bu leen xool nit ka la mu am, da ngeen di xool ña ñuy jàppale ci gannaaw. Tutu Astu ndeykan sama waa ji, boo xëyee day toog ci benn place di jaay am jom, ndeyam ju baax ci nekk ci wetam, Ñoom ñëpp a sonn. Ñii ngeen gis ñuy teg seeni société Sénégal, ñoom ñëpp a sonn. Barki Serigne Touba, ndax lu nekk la ñuy jànkoonteel. Dañ leen gis nii rek, buñ jógee dañuy wane li neex, lu naqari ñu teg ko ne. Waaye sénégalais yi, barki Serigne Bamba, ku ci jugut préparé defari ji sa yaram bii, sangu ba set, génn xool noo leen di def, xam leen ni tey ñun ñëpp a nekk ci situation. Yal na leen Yàlla sàmm. Maman Vulgaire, Maam Ndiaye Savon wu keneen ku mu mënti doon, ñu am société, ñu ñu xam ak ñu ñu xamut. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi dund te kenn xamu leen Sénégal, ñoo gën a sonn. Li ma naan Sénégal, da ngay xëy ñëw fekk nit ubbi place am, ñëw fekk ñu tegal ko fa ay gàllaaj, sànni fa lu nekk. Boo amee as tuut dee nga. Doom yu bari yàq nañ seen àddina, ñii nawtal nañ leen, ñu yóbbu nañ leen ci sëriñ, ñii def nañ lu nekk ay doomu jàmbur. Sénégalais yi am nañu bon ñoo xam ne seen xol yi du weex mukk, day ñuul rek. Yal nañu Yàlla protéger boppam, yal na Yàlla sàmm njabootam yi ci barki Seydina Muhammad. Waaye suñ borom mën na seetaan, ndax at diggante doomu aadama ak doomu aadama boobu nga jël doomu jàmbur yàq, yóbbu ci sëriñ, nawtal. Ñii rek lañu gis, mais ñi koy dund ci suuf ak a bari, ñoo xam ne kenn xamu leen, ñoo kenn ñoo xam ne sax ñu bari xamuñu leen. Waaye ñun kon nag lan moo tax ñuy war a uti xaalis, war a liggéey, lan moo koy jar? Ñu bari jàppaletuñu kenn, ndax léegi-léegi da ngay toog sax di gis nit ko xam ne day yàkkamte nga may ko xaalis ba mu jël alal boobu war koo yóbbu ci sëriñ pour yàq la. Man yu ma xamutoon ci sama àddina laay gis man jamono jii ci internet bi, ñaata nit la ñu yàq, ñaata nit la ñu nawtal. Maa ngi am sama xarit boo xam ne ci TikTok bi la nekkoon, tey loolu lañ ko def, tànk mi day génne taab. Munumaa wax turam, chaque jour ma bëgg koo taal social, waaye ragal naa wax turam. Koo xam ne ci TikTok bi la nekkoon, xëy nañ def ko loo xam ne ci àddinaam, terrain ba mu tabax tax jënd Sénégal sax mënatu faa dem. Bu duggee Sénégal àddinaam yàqu. Man mi taal sama live di wax di yuuxul ñu bari, xam naa ñi may waxal, li ne ci sama xol bi rek mooy génn. Barki Sëriñ Bamba, ñi ñu yàq seen àddina fii ak a bari. Xale bu jigéen boo xam ne maa ngi ko xamoon ci TikTok bi, buy wax, nit ku yaru, nit ku baax, yaramam bi day xolleeku, day wow ba xolleeku, tànk yi di taab, du nelaw, du lekk, dem na ba yoratul dara, te sénégalais ko ko teg, ay mbokkam ñoo ko koy teg. Munuma kaa wax te lu bari ñu ngi koy jànkoonteel. Man mii ngeen di gis nii, li may wax ak ay nit ci suuf ak a bari. Amaana mi ngi ci sama live bi di ma déglu, mi ngi toog, yaramam bi day xolleeku wow koŋ, te koo xam ne am na joie de vivre la am, waxut lu ñaaw, deful lu bon, nekkul ci lenn lu dul liggéey, gentil, te daa am doom. Ñu xëy yàq tey àddinaam, nar ko yàq pour lan? Yàq àddinay doomu jàmbur yooyu. Tey mi ngi toog, yaramam bi day wow koŋ. Barki Seydina Muhammad, mi ngi ak doomam. Dañu dem ba kër ga mu dëkk, dañ ko faa war a génne. Kooku jotul ñu ñaanal ko, dimbali ko? Waaye déedéet, bëgguñu lool. Billaahi wallaahi taalaay, du benn, du ñaar yu ma ciy waxal, du ñett, du ñeent yoo xam ne tey maa ngi wax ak ñoom loo xam ne mosut a génn sama àddina. Keroog dama ko ne cee ñoo jóg def social, war la jàppale. Waa léegi ñun kon fan la ñu jëm? Man maa ngi koy jànkoonte ak ay nit ñoo xam ne ñu ngi koy dund ci suuf. Li ma ciy wax ak ay doomu aadama bari na. Boo leen gisee may taal sama live fii di wax, xam naa lan moo tax may waxal sénégalais yu bari. Tey tiktokeuse la, influenceur la boo xam ne sax man di may tegoo ak a bari ci sama ndodd li may wax ak ay doomu aadama. Te barki Sëriñ Bamba, secret bu ma nit wax du génn ci sama biir bi. Du ma yàq nit, du ma weer nit, xaw ma luy taf nit, xaw ma suturaal doomu aadama la ma Yàlla binde. Mais y a trop de hypocrites au Sénégal, y a trop de hypocrites yoo xam ne tey ñun ñu ngi ak ñoom xamuñu li ñu lay teg. Dañ lay gis nii duñ la bëgg, dañ lay gis duñ la supporter, xëy yàq la pour zéro moo leen di gënal. Waa ndaw si nga xam ne tey kenn xamu ko, ñii dañoo siiwle rek, te daa am doom, nekk jigéen di daw, ku koy dimbali? Man xaw ma yoonu sëriñ, musuma dem ci sëriñ.
Ragal naa dem ci sëriñ wax, xaw ma fu ma war a jaar. Man Europe laa nekk, liggéey laa xam. Su ma xëyee damay ñëw toog liggéey, su ma wàccee ñibbi naa, maa ngi toog sama kër. Waaye.